Barma Jum la sant de, doomu kilifa la it biir Sénégal. Man daal xaw ma yenn doomu kilifa yi lu tax ñu ñàkk jom. Yow sa baay di kilifa ci réew, tekki ci réew, am alal ci réew, nga war a donn sa baay, liggéey ni moom, ngay dem di def ji ay yu ñàkk fayda ak ubbi ay site ak ay chantage ak ay taat ak yu kenn xamut. Da doon yàgg rek, waaye xam ne dañ la jàpp nag, sëñ bi. Ba pare dëgër fit bii mu dëgër fit nekk biir Sénégal. Ah, police tamit ñoom it seen liggéey yéex na de. Police it seen liggéey yéex na, wax dëgg fa Yàlla. Police Sénégal moom, lii bu doon jihadiste yi jeexal nañ ñu. 7 at nit nekk ko si réew, mënuñu ko jàpp. Ah, police Sénégal nag, jóg leen si li ngeen ne. Lii bu doon jihadiste bu làqatu Sénégal de, rey nañu ñun ñëpp. Ah, ñëpp dañu yaakaaroon ne Kocc mu ngi Amérique wala mu ngi Japon di. 7 ans nit nekk ko ci biir Sénégal di def ay tooxi doonam, ba tey lañ koy doog a jàpp. Yéex ngeen koy jàpp nag. Ah, sécurité pour nous, dañoon te dëgg, sécurité pour nous wala sécurité sur nous. 7 ans, c'est pas 7 jours, c'est pas 7 mois, ni un an, 7 ans, 7 at. Ah, moom bu bàyyi woon si diggante bi day rees di. Ah, police nationale nag, accélérer la cadence waay, yëngatu leen. Ah, sécurité sur nous. Europe de du def ay noonu nag, wax dëgg fa Yàlla. Ab defkatu ñaaw teef 7 at ñu koy doog a ne tëral. Ah, loolu musiba la, échec la de. Ñëpp a ngi bég naan police jàpp na, waaye man dama gis ne échec la de, parce que man dama yaakaaroon ni Kocc mu ngi Amérique wala mu ngi Chine wala mu ngi Europe. Même bu doon mu ngi Europe, waroon ngeen jokkook Interpol, daa di ko ne Interpol jàpp nañ ne kii di def yii doomu Sénégal la, site bee ngi nii, numéro site bee ngi nii. Interpol dugal si loxom, ñu kacc kaccal, xool ban dëkk la nekk, ñu daal di ko ne mandat d'arrêt international taral. Waaye ndeke moom mu ngi woon ci Bourguiba bii, booru Castor Bourguiba. Ah, nelaw ngeen, nelaw ngeen de, nelaw ngeen de. Eh waaye li, ah, sécurité pour nous. 7 ans mu téye ay ordinateur am di encaisser moonin, di yónni ay booy cak-cak ñuy dem di encaisser ji, naan sa taatu nee na ngi ni joxel, ñooñu di joxe te xamuñu ne affaire bii ngi dugg 7 at. Ay, Yàlla baax na. Heureusement man sama pull-over nekkul foofu. Ma ne ko sama pull-over nekkul foofu. Ñi fa amoon dara de ñoo bég instant bi nag, comme supprimer nañu mbir ya. Ah, borom yi lax yeeg yooyu, comme supprimer nañu affaire bi. Man de mosuma xam site boobu sax nu mu tudd. Tey laa gis daal ñu naan site bi police récupéré nañ ko. Ma ne ko yéex ngeen récupéré site bi. Yenn kañe yi foofu lañ doon dem di yërndu di xool. Lay Sénégalais yi ñoo yéen a sonn de. Ab liiwu jàmbur lu ngeen di dem di yëri, loo fay am? Non, am nañu sonn. Non, c'est très sérieux, am nañu sonn. Yow lii boo xam ne du sa lii, wala nga xooli ji bu jigéen boo xam ne xamula, gisula, nga dem di fa bànneexu, di gis sa bopp, di nërmeelu ji foofu. Ah, naan maa ngi si site ba. Am na ñoo xam ne moom tey mere nañu police, dinañ ne police waruloon tëj site bi, waay foofu lañ doon nërmeeloo. Ay, am nañu, am nañu bon de. Tapote leen live bi. Léegi gis nañu daal Libération bind na ko, mooy journal boobu ca Sénégal njaay boobu. Nee nañu la DSC cerne Kocc Barma. Da ko yéex ngeen ko cerner de. Nee na cueilli dans une résidence sécurisée située à Bourguiba. Waaw, Bourguiba dafa mën a am résidence bu mën a sécuriser ba alkaati yi duñ ko xam. Jóg leen si li ngeen ne nag, suñu force de l'ordre yi, jóg leen si lu ngeen ne. Ah, cueilli dans une résidence sécurisée située à Bourguiba avec l'appui de la BIP pour éviter la disparition de preuves. El Hadj Babacar Dioum. Ah, El Hadj bi de war a woon tudd El Hadj, doon woo sa turandoo de. El Hadj Babacar Dioum, te ñoo dindi Alaaji ba bokk Babacar Dioum Kocc Barma. Ah, El Hadj Babacar Dioum était au centre d'une organisation criminelle spécialisée dans l'extorsion et le chantage. Malgré ces dénégrations, la DSC possède des preuves numériques dont les codes des sites incriminés qui Il serait le fameux Kocc Barma, recherché depuis 2018, une vaste traque déclenchée pour lan? Pour lan? Dénicher tous les membres du réseau. Ah, gang la de, mbir mi gang la de. Na ku ne xaar sa tur. Man moom ba yowmal xiyaam du ngeen dégg Kaliphone. Am na ñu tiit jamono jii de, jamono jii am na ñuy gëj a live de. Ah, daa am ñu doon toog naan ñaan naa Kocc na génne vidéo yi. Ah, attention, loolu complicité la, loolu complicité la. Attention Interpol, attention Interpol. Ah, na si Interpol dugal loxom léegi, carte gi leer. Association de malfaiteurs la, ñi nekk si réew mi ak ñi nekk si diaspora bi. Man de sama loxo ca kaw. Xaw ma Kocc, c'est comment Kocc. Nit musuma woone ma Kaliphone vidéo bi nekk si Kocc, ñaanal ma Kocc, aw ma jot bi. Mais am na ñu doon toog seeni live di bàkkoo naan woo naa Kocc, dindi na vidéo bi. Li ma mën mooy nit dugal vidéo Kocc dugal ko, ma ñaan ko mu dindi. Ah, parce que def ko tu ñaawteef boo ko boolewul, yow complice nga. Te dëgg de, man samay wax day leer, samay wax day leer, olof lay làq. Def katu ñaawteef nga xam ne kii def katu ñaawteef la, signalé woo ko police ni gendarmerie, bu ñu jàppee kooku yow complice nga te yoon mën na la topp. Tapote leen live bi. Waaw, nee nañ leen chantage numérique et extorsion, la suite du mystérieux Kocc Barma selon le quotidien d'information Libération. Après des années de traque, la division spéciale de la cybersécurité, appuyée par la brigade d'intervention polyvalente BIP, a mis fin aux agissements d'un réseau criminel orchestré par El Hadj Babacar Dioum. El Hadj Dioum nga présumé être le tristement célèbre Kocc Barma. Yëngal nga réew mi de. Ce dernier, longtemps tapi derrière l'anonymat numérique, est accusé de chantage, d'extorsion de fonds et de diffusion massive de données caractère personnel. Dinaa ñëw si yéen, sama classe gi déggut français gi, dinaa ñëw si yéen ci kàllaamay olof bi. C'est dans une résidence sécurisée du quartier Bourguiba que les forces de l'ordre ont interpellé Dioum, évitant ainsi toute tentative de destruction de preuves. Daloo si de. L'opération minutieusement préparée a permis la saisie de son ordinateur personnel contenant des centaines de sextapes. Mare détail yi moo tax Dakaaru Njaay gëj a taw. Centaines de sextapes. Yéen it sénégalais yi, man daal ay Sénégal, centaine cey, centaine de sextapes de femmes sénégalaises. Ay femmes yi lu ne yéen a ngi si yéen it, femmes yi, femmes yi, femmes yi, génn leen si li ngeen ne femmes yi. Ah, gis ngeen ay yu jigéen rek nag, yu jigéen rek. Waaw, des centaines de sextapes de femmes sénégalaises ainsi que les codes d'accès aux sites incriminés, dont le tristement célèbre Babi Porno. Ah. Depuis 2018, le site administré par Kocc Barma diffusait des contenus intimes sans consentement, provoquant des ravages dans la vie de nombreuses victimes. C'est ça, ñoom Ndey Njaay Banaya, ñoom Ngóor, ñoom Mbaaco Njaay, yal na leen Yàlla dimbali. Xanaa plainte yi tey nar naa bari de. Cyber puusal ma toog bi nar naa bari tey. Puusal ma toog bi, au suivant, au suivant bi nar naa bari. Bu leen ko baal de, dem leen, moo dugal seeni taat, dem leen de, bu leen baal de. Na rang yi jub na au tour, au suivant, au suivant. Xam naa commissaire sonn na tey. Au suivant, au suivant. Ndey Njaay Banna yaa ñëw muuru bi. Au suivant, kële ñëw, Mbaaco Njaay ñëw muuru bi. Au suivant, Ngóor théâtre ñëw muuru bi. Au suivant ak xaw ma booy xaw nga rek, man xaw ma leen, mais xam naa ni tey daal commissaire sonn na lool ci au suivant, au suivant gi. Ah, la ilaha illallah. Sa të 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 nee na malgré ces dénégations, les enquêteurs disposent de preuves numériques Accablantes, confirmant son rôle central dans le système de chantage. Loolu doxul. Les vidéos étaient vendues par des livreurs, membres d'un réseau bien structuré, aujourd'hui dans le viseur des autorités. Ah nag, police tamit, jóg leen si lu ngeen ne. Waa ji nekk Bourguiba, am ay cag-cag maan yuy dem di jëli ji mooni nag, di jaay vidéo yi, dem ci benn kii ne ko yor naa say tàdde. Kooku ne muñal ma, suturaal ma, dimbali ma, joxel 40,000. Ah, bii moom 100,000 la. Waa ñooñu, lu tax daanuñu signaler, dootuñu daanuñu boole? Dañoo tiit, dañuy préférer joxe 100,000, ñu rocc ci seen bos ndànk, que ñu wax police am na koo xam ne jox naa ko 100,000, numéro Wave bee ngi nii. Dañoo tiit. Bul tiit, sauver ñeneen. Loolu moo tax affaire bi yàgg, parce que dañuy woo benn Kaliphone: "Allo Kali, ah yàqu nga de, yor noonu sa bagage." Au lieu Kali xool loolu, dem police ne diw woo na ma ne yor na sama bagage, Kali boobu day jéem a négocier ak ñoom ne bu leen génne bagage yi. Ñu ne ah, boo bagañee bagage yi dugg na 500 000 dugg. Kali ne defal leen ma ko 300 000, jamono neexul. Ñu ne waa libéral. Kali daal di libéré. Ñu ne ko nag da ngay noppi, bu nu déggee rek Kali wax na si, ñu roof. Kali nag day bañ perte fils, perte la sec, daal di noppi à vie. Moo tax affaire bi yàgg. Da ngeen waroon a weeje, da ngeen waroon a weeje. Bu ko defee ñi daanu nañu bu yàgg. Nit da ngay jéem weeje, weeje dafa baax. Noppi bi baaxul, noppi bi baaxul, weeje bi daf si am solo. La ilaha illallah. L'enquête a révélé d'importants mouvements de fonds opérés via des canaux de paiement anonymes. Ces transactions souvent liées à des demandes de retrait de vidéos. Mooy li ma doon wax rek, am sa vidéo na génn. Da ngeen waroon a boole nag, boo dugalee vidéo bi génn, ngeen dem boole police, police daal di jeexal affaire bi. Ah, la ilaha illa. Certaines victimes ont versé jusqu'à 300 euros, 40,000. Mujj naa seer de, 40,000. Ah, loolu takk si soxna rek, dem di tëdd ak sa soxna moo gën a yomb. Dajeeg benn Faatumata, Faatumata na nga def ma xulli Aana Njaay, Faatumata xulli Aana Njaay. Après loolu nga nar si fay 40,000. Ah, Aana Njaay boobu mujj naa seer de. Xulli Aana Njaay si écran, 200 000 dala si fekk. Mari dee taali, boo joxewoon 100 000 am si jabar. Ah waaw, certaines victimes ont versé jusqu'à 300 euros. Ah, 300 euros, ndeysaan. Ah, ëpp na. La ilaha illallah. Waaye Sénégal lu fay taat bari na de. Man daal xale yi poowum taat bi daal, man poowum taat mi ci réew mi, dimbali leen nit ñi, réew mi avancé tuuti, génn leen ci poowum taat mi. Site bi daal dégg naa police teg na si loxo, te police nee na képp ku mu gis ngay dugg si site bi di kocc koccal, dina la topp de, parce que yenn kañe yi dañuy dugg foofu naan dañuy branché ay fii la kocc koccal. Xam nga sénégalais dafa dëgër fit. Police artu na leen, ku kocc koccal dinañ xam kuy kocc koccal. Génn leen su lu ngeen ne. Police teg na mbir mi loxo, teg na si tànk. Taatu neen yi fa nekkoon yëpp, police génnee na ko, dugal ko si ay valise. Taatu neen yee bëri woon, ay centaine de taatu neen. Mari détail, nit ñi di def valise ay centaine de dollars, euros, ay or. Moom daal ay centaine de taatu neen la defoon ci valise am. Xam naa ni waa ji tamit affaire u taat daal affaire am la. Mais daal coow li, coow li, coow li, coow li mooy waa ji doomu kilifa la, doonuwul baay ba de, doonuwul baay ba. Ba police tey dem na kër papa ja, rusuloo na baay ji de, ndeysaan, rusuloo na papam. Papa ji mooy Cheikh Tall Dioum. Cheikh Tall Dioum mi ñëpp xam ci Sénégal, doom ji la. Rusloo na baay ji, Cheikh Tall Dioum. Cheikh Tall Dioum du moomoon Lisa, boisson Lisa, bu ma juumul, bu ma juumul. Cheikh Tall Dioum moo fi andoon boisson Lisa, bu ma juumul nag.
Wax leen ma bu dee damaa juum. Borom lii saa xaw ma. Waaw, ma juumul. Léegi police dem na kër papa ji pour dem perquisition. Bu dee nag dem nañu ci këru papa ji, fekk foofu ay bagages, am ay nit yoo xam ne dañu doon comploter, moom it ñooñu dañuy am problème. Yàlla na fekk moom kott moo ko doon def ak yeneen i nit. Mais bu dee am na grand frère am ci kër gi, ñu fekk si néegam ci ordinateur yi moom it ay tuunu neen, ah, moom it dina dugg de. Maanaam famille boo xamante ne daal mbiru taat lañ doon lijjanti. Xooluñu développement Sénégal, xooluñu gerte gi lee koy ñoral, xooluñu université yi ku am sa bac plus fii nga war a dem. Ñoom daal mbirum taat bi daal lañ doon lijjanti. Ah, famille Dioum, toroxal ngeen seen baay de. Ah, yéen yi de ñàkk fayda la tamit. Maare dee taali. La ilaha illallah. Ah, gis nga, nañu dem. Dafa mel ni moom si boppam jàpp nañu kook frère am. Mbir mi bu ñu naa nekk mbiru famille de, raqam moom Kocc Barma di El Hadj Dioum, jàpp nañ kook raqam. Raq ji xanaa tamit mag jee ko si dugal. Xaalis la, moonin la. Taat boo génnee 300 000, 500 000, comme njaay yàmba, xaalis la de moom. Te Sénégal gi moom taatu neen bi dafa dox. Waaw, taatu neen bi dafa dox de. Taatu neen bi dox na fa lool sax. Cheikh Tall Dioum mooy baayu Babacar Dioum alias Kocc. Waaw, ndeysaan. Nee nañu rakk ji mu ngi tudd Maam Dioum. Jàpp nañu Maam Dioum de. Yàlla buñ jàpp papa beeg yaay bi. Ne saaku ceeb bi ñu doon jënd ration kër gi, ndeke affaire taat yee doon jënd ration yeeg yooyu. Yéeme na de. Sénégal googu lañ toll. Dëkk bee dëgër nag. Njaay bi yàmbaa bee ngi ne tullek male, njaay sàngara si mel ni tullek male, ñee nekk si mbirub taati. Tapote la live bi, dinañ ñëw si mbirub Aziz Dabala. Yaay Aziz dina ñëw, xam naa ni balaa muy guddi léegi. Mais nag amul ku gën a dëgër fit nag kooku dem laal compte banque sëñ bu mag ba, sëñ Muntaxa Mbàkke. Yàlla na fi yàgg te wér, sëñ bu mag bi. Non, sénégalais dëgër na fit. Eh waaye réew Sonko ak Diomaye ji, Sénégal dëgër na fit de. Am na ku dem ba si compte sëñ bi, dugalu fa addiya de, génne fa plus de 70 millions sëñ bi, ne sëñ bi abal ma ko ba jamono neex. Barke Rasulaay, Sénégal gii nañ ko jaay jox ku ne wàllam. Màggal Tuubaa gii di ñëw, sëñ bi jox soxla addiya yi na gën a kii pour màggal gi gën a jaar si yoon. Waa ji daal ab banquier la, daa dina dugg si compte sëñ bi ndànk, daa di fay jël ay 70 millions pour moom daal. Bëkk néegu sëñ beeg ak ñiy topp sëñ beeg, ñooñu mënuñu calculer, parce que xam nga nag compte bancaire sëñ bi tarkalla moo ëpp xaalis sax état bu Sénégal, parce que gis naa Sonko ak Diomaye dem nañu fan yi di lebu sëñ bi dara. Waaw, léegi nag waa ji bu xoolee compte sëñ bi, gis ne daal compte bi, compte sëñ bi ute naag compte bu Kaliphone, waa ji di rocci rek, mais dafa foqale, roccil 2 millions, 3 millions, 4 millions, 78 millions, c'est trop. Bu yoroon 100 milliards, loolu day feeñ, day am pax, day mel ni nga root paan ba mu fees rek, ngay tëbb ay siwo di sotti, mais paan bu fees del boo si rootee kopp nga naan du feeñ. Waaw, waa jooju ko foqale la, dinañ ñëw si moom it. Yow sëñ bi, xam nga ne ak sëñ bi dina la dal. Sénégalais dëgër nañu fit, réew mee taxaw. Nit dem ba si sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér, daa di xool compte bi ne lii mooy compte sëñ bu mag bi, daa di roof ne xaar mu rocci ne sëñ munoon nga ne sëñ bi abal ma ba jamono neex, sëñ bi abal la. Barki Rasulullah, munoon nga dem rek ne sëñ bi xaalis bee ngi fii tëddu, dama am projet, abal ma ba jamono neex, sëñ bi ne téel. Waaye dem dugal di rocci, yaakaar ni gars yi gérer affaire sëñ bi ñoom du. Yow xanaa xamoo murit saadeex yi mbirub ordinateur jàngunu de, mais ñoo gën a xarañ américain yi. Lu leer, yenn murit yi jàngunu ordinateur, mais ñoo gën a xarañ américain bi defar ordinateur. Balaa nga koy xam nga demoon jamono salle de vente ba ñuy décoder téléphone yi, ay Motorola, Jamono jooju Sonatel amoon na gunu accès pour décoder ay Motorola. Nga gis nit ku def caayam, takk fii, taf njël sëñ bi, jàngul bonjour, nga àndil ko sa Motorola bu jigee France, mu décoder la ko, nga jommi. Te da ngay dem Sonatel ne: "Salaamaaleykum, dama bëggoon décoder téléphone bi, sama mag moom ko yónnee Amérique." Sonatel ne amaguñu version bi. Nga dem salle de vente, gis ab benn murit sadeex sol ngan di bàyyi laatam, ñu ne: "Ana Abdoulahat Abdou, kaay décoder kii." Mu ne: "Sëñ bi, lii 25 000 la." Doo ko gëme sax. Fi nga taxaw sur le sang lay dugg, kaca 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 kaca, ne la teel. Nga jékki-jékki gis réseau bi ñëw. Kenn du ñoom, ñoo wéré di kay. Lu leer laa leen wax, xam naa si dara. Demal, demal, demal Colobane wala salle de vente wala Sandaga, ñi ngay gis ñuy gérer ordinateur yeeg di dugal ay son, di dugal ay yëpp, ñoo si bëri mënuñu bind bonjour. Te mbirub ordinateur dañ see xarañ, mbirub téléphone dañ la koy raxasal, dindi la ay cloud bi. Xoolal, la ilaha illallah, lu leer laa la wax, xam naa leen ak maa leen xam. Moo tax nit xel, nit xel, dañoo am xel nag, macha Allah, wax dëgg fa Yàlla, dañoo am xel de, dañoo am xel trop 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 trop. Yàlla may na leen xel moom, sincèrement parler. Waaw, am na ku may jox info daal, nee na ma Kali waa ji jàpp nañ ko ak petit frère am bu tudd Maam Dioum. Ah, El Hadj vit aux États-Unis, mais fii la am business, il vend des voitures et des bergers allemands. Temps yi am na benn femme bu célèbre buy dawal oto bu xawee ci TikTok bi, moo ko moom, El Hadj moo ko loué. Ah, El Hadj bu dee États-Unis dafa ñëw Sénégal ñu jàpp ko wala lan? Yow mi di ma jox kii bi day leer waay. El Hadj mu nekk États-Unis jàpp ko Dakar, wala dafa ñëwoon, coach bi daa ñëw Dakar ñu doog ko jàpp? Na information bi leer waay. Kontaan naa, mais na information bi leer, na information bi leer. Bon, foofu duñ fa yàgg, dinañ ñëw si leneen. Dinañ ci ñëwaat incha Allahu rabbi yi. Damay dugg fii en attendant aba may ñëw si yaay ñoom Aziz.